الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Mbokk yi, ginnaaw bu sant Yàlla subhanahu wa taala, julli si Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñëpp, di baalu ñëpp aax, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala defal ñu jàmm, defal leen ko, daaxal ñu seytaane, daaxal leen ko. Buur bi subhanahu wa taala mën na ko, yal na ko def. Mbokk yi, ñu ñëw ak yéen seen programme yi ñu tuddee wa subhi ida tanaffas. Ñu nekk ci li nga xamante ne mooy jàngalante tawxiid joo xamante ne ñu ngi ko aj si laaj ak tontu. Mbokk yi, ñu ngi yegg si fi nga xamante ne war nañ fee teg laaj. Laaj bi tey lum doon? Ndax Yàlla subhanahu wa taala dina dekkil jaam yi ginnaaw dee, teg say àtte leen ci li nga xamante ne moom lañ doon jëf ci kaw suuf, imma mu doon lu baax wala safaan sa? Ndax Yàlla dina dugal arjana ci ñi nga xamante ne ñoo ko gëm, toppoon ko, mbugal ñi nga xamante ne ñoo ko weddi woon, utal ko moroom ak nawle, wala déet? Ak it lan mooy tegtali loolale? Mbokk yi, li nga xamante ne mooy dekki jaam yi bés penc, am ay couleur yu ko bañ ngir xamadi, doon ay couleur yoo xamante ne ñu ngi woote ne gomuñ lii di dee dekki, waaye lu am mooy ne nit ñi buñ xasee ba dee jeex na. Moo tax gaay waxoon ne ma in hiya illa xayatuna dunya namuutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dahr. Moo tax Yàlla tontu leen mu ne wa ma lahum bi dalika min ilmin in hum illa yadunnun. Kon nag jippi jamono Yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, yéeféer yaa ngi wax joojale wax. Moo tax Nuux alayhi salaam ngay waxoon ko ne ak ki nga xamante ne mooy Huud, ne yaidukum annakum ida mittum wa kuntum turaban wa idaman annakum tubaathuun, hayhaata hayhaata lima tuwaadun. Ndax yi la yonante dañ leen di dig ne bu ngeen demee ba dee, ñu suul leen, seen yax fu nax, ndax di ngeen mën a dekkiwaat? Kon de bu dee loola leen di dig, jooju di dig sori na lool, wala jooju xew-xew sori na lool. Yàlla joxaatu misaal ci ki nga xamante ne mu ngi waroon li nga xamante ne mooy waruwaayam, romb ab dëkk joo xamante ne gis na ne dëkk ba ñépp a dee, dara desu fa. Yàlla ne aw kalladi marra ala qarya wa hiya xaawiyatun ala urushiha qala anna yuxyi hadihi llahu bacda mawtiha fa amaatahu llahu mi'ata aamin thumma bacatah qala kam labith qala labistu yawman aw bacda yawm qala bal labista mi'ata caam fanzur ila tacaamika wa sharabika lam yatasanna wanzur ila ximaarik kayfa nunshizuha thumma naksuha laxma falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Yàlla di ñu jox misaal ci ki nga xamante ne moo romboon ab dëkk. Bu mu ko rombee, gis dëkk ba ñëpp a ngi dee, Dara desatu fa, mel ni kenn mësu faa dëkk. Ndax ana kan mooy dekkal ñii ginnaaw dee? Yàlla dal di jël ba kenam du mot 300 at, dekkil ko, ne ko ndax ñaata fan wala ñaata nga fi tëdd? Mu ne man daal tëdd naa fi lu mot fan wala lu ko motut. Yàlla mu ne ko ne bal labista mi'ata aam, toog nga fi lu mot 100 at, 100 at nekkul 300 at, 100 at. Waaye nag xaar ma jox la tegtal juy wane ne Yàlla subhanahu wa taala mën naa dekkal jaam yi bés penc. Xoolal li nga xamante ne mooy sa ñam ak loo yóbbaale woon si li nga war a naan, dara dalu ko. Waaye nag da nga xool mbaam ji nga xamante ne moom nga waroon, dee na, yax ya dem nañ seen yoon. Man Yàlla subhanahu wa taala naka laa koy dekkalee? Yàlla dal di koy dekkal si kanamam, mu gis ko. Bu affaire bi leeree si bëtam, mu gis kéemtaani Yàlla subhanahu wa taala ñu won ko ko, mu wax ne man de xam naa ne dëgg-dëgg Yàlla subhanahu wa taala lu ne mën na koo def. Kon nag mbokk, Yàlla subhanahu wa taala lu mu bëgg a def mën na koo def. Loolu mooy wane ne buur la, borom doole la. Képp kuy woote ne buur la te mënta def lu bugg a def, nguuram des na. Mu ne la ne xakañ, Yàlla subhanahu wa taala dina dekkal jaam yi, àtte ku ne, ku def lu baax mu dugal la aljana, ku def lu bon mu tàbbal la safara. Yàlla nu Yàlla musal si safara. Kon nag Ustaz Al Amin, lan mooy dalil bi? Wax naa la ko léegi, waaye dana la joxal beneen dalil. Buur bi subhanahu wa taala wax ne: zaama alladina kafaru an lan yub'athu, qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika ala Allahi yasir. Yàlla subhanahu wa taala ne ñi nga xamante ne ñoo weddi buur bi subhanahu wa taala, jàpp nañ ne duñ leen mës a dekkal buñ deeyee. Mu ne yow Muhammad, wax leen ni axakañ, lu fi ne ba lu fi ne ak lu am be am, maa ngi giñ di waati sama borom, la tubaasunna, wallahi fu ngeen jaar ñu dekkal leen. Te bu ngeen jóge ci seeni armel ñëw fekk buur bi subhanahu wa taala, ginnaaw sa la tunabba'unna, dinañ leen wax bi ma amiltum, mbooleem jëf yi ngeen liggéey ci kaw suuf, yaa xam mu doon lu baax wala mu doon lu bon, mbooleem loo mës a def ci kaw suuf. Léego-léeg ngay def jëf nëbbatu ci biir néeg, léego-léeg sa néeg bi du doy, nga gën a nëbbatu, gën a laaxu, joxe ginnaaw, rawatina suñu mobile yi, joxe ginnaaw. Joxe di nga nekk ci ak nit ci biir néeg, mu jox la ginnaaw rek, jox la ginnaaw, amul sa jot, soo waxee mu ne mu si leneen. Yàlla mu ne summa la tunabba'unna, dina leen yéebaanel, wax leen, xibaar leen, xamal leen bi ma amiltum, mbooleem lu ngeen mës a jëf ci kaw suuf, mu doon lu baax, mu doon lu bon. Am na ñuy jóg xaaju di naafila, dañuy naafila, ñi di nëbbatu seen jëkkër yi, ñi di nëbbatu seen soxna yi, ngir buñ leen gis bu ñuy naafila. Allahu akbar. Yan Yàlla boole si ñooñale waay ak yéen ñëpp. Mu ne wa dhalika ala Allahi yasir. Joojale mbir, li la mbir ak a yomb si Yàlla subhanahu wa taala, ak a yomb pour Yàlla def ko. Yàlla waxaat ne minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Mu ne si suuf la leen bindee, mooy bind mu njëkk di suñu maam Aadama alayhi salaam. Wa fiha nuidukum, te bu ngeen dee ñu dellu leen si biir suuf. Wa minha nuxrijukum taaratan uxra, bu bés pencaa ñu génn leen si ron suuf, ngeen ñëw uyu seen borom subhanahu wa taala, mu isaab leen. Kon nag ay tegtal yi nga xamante ni ñu ngi wane li si Alquran bari nañ lool, bari nañ lool.
Moo tax Buur bi soo demee Suuratul Yaasin mu ne: أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة. Waaw, waaw. Yàlla subhanahu wa taala mu ne tey doomi Aadama moo doy waar. Doomi Aadama ji nga xamante ne maa ngi ko binee si li nga xamante ne mooy maniyu. Aka bari lëm bugg a xuloo wala lu bugg a laaj. Laaj ba duwut laaj ngir xam, waaye laaj ngir weddi. Mu ne xoolal, mu dal di ñëw indil yax ju funax, di joxe misaal, ndax jile yax ana kan moo ko mën a dekkal ginnaaw ji nga xamante ne dee na? Waaye xool leen tontu bi num ñëwee, mbokk yi. Ana kan mooy ki nga xamante ne moo ko bindoon si dara, si neen? Mooy kan? Mooy Yàlla. Kon nag kooku nga xamante ne moo ko bindoon, booba dara amut, mu bind ko, kooku moo ko mën a dekkalaat, bàyyi jële ko si yax bu xasa am ba pare. Kon nag mbokk yi, fi la ñuy em ak yéen seen programme bi ñu tuddee Wa Subhi Idaa Tanaffas. Di leen baalu ax, di leen baalal ax, di wax ne wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
بعد البكاء، بعد البكاء، بكاء، والحب ودع شوقه وبكى
يضم